Njaboot gi la. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi bég ci yow. Te it ànd gi nu ànd ak yow, Sëñ Tubaa tax jayoonu, naxoonu, waroonu. Te loolu it am nañ ci mbégtem xol, am nañ ci bànneex, bànneexu biir, am nañ ci bànneexu bitti. Liñ ci mën a génn sax li ci biir a ko. Cheikh Bara, lii nuy wax nag du sab toogaay a tax, ndax dañ koy wax di ko seeraloo suñu borom. Waaw, ñun ñëpp gis nañ ni ñu jàppe, gis nañ ni ñu def, gis nañ ni ñu téye. Liy jóge ci yow ci sa alal di dem ci ñun, mënuñu koo génn ci ñun. Liy dem ci yow ci sa ñaan, liy dem ci yow ci say, liy dem ci ñun ci sa kaaraange ak say mbiri bopp ak ci mbiru àdduna, ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy dugg te sa loxo di ci dem ba kuñ ci jaamar lool nga xam ne ñii ñoo ma mën, te loolu lépp yow la. Ñu ngi la ciy sant. Waaw, jëwriñ Modou Guèye mii ñu dëkk Bentali, mu doon jëmm ju woyof, doon nit ku baax, doon nit koo xam ne wax dëgg neex Yàlla kilifa la fam ne jiite mbooloo. Waaw, waaye nag saa bu ma ko yittewoo rek mu bàyyi léppam ñëw ak jëwriñ Moor. Ñoom ñi ñëpp sama njaboot lañ, sag njaboot lanu. Ñi ngi delloo, ñi ngi jëlaat lépp di ko boole di la ko jébbalaat tey sax ci di sàkku sa ngërëm.
Muy tàkk, muy tàkk, waaw. Xaaral, xaaral ba muy wax.
Te ñun moom sa ndigal rek la ñuy wéyee daal. Waaw, sant rek la ñuy def nag, sant rek moo ñu war. Kontaan nañ trop trop trop, kontaan nañ trop. Kon di la sant rek, di la gërëm. Waaw, jërëjëf. Sama xol a fees nag, mënu ma wax. Bu jëriñ waxee rek def naa wax dëgg, wax na lépp. Di sant Baye Fall bu baax a baax. Ñun moom ñaan rek la ñuy tëwoo, ñaan kese la ñuy tëwoo, incha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax, Cheikh Bara. Kii moom sunu waayu bopp la, Massaré moom sa waay la, sa nit la, sa lépp la. Sunu ànd ak moom moom yokkute rek lañ ci gis ak mbégte. Mu doon nit ku yaru, doon xale, waaye doon xale boo xam ne ku xam cër la, xam àdduna, xam nu muy dunde ak nit, xam lan mooy respect ak nan lañ koy joxe nit. Te loolu nag may wax sama bàmmeel laa toog nii mu toogee taxut ma di ko wax. Waaw, te loolu lépp nag wax dëgg Yàlla ci yow la rek, ndax yaa boole sax njaboot, jiital ma ci seen kanam, wëlbati ko wal leen ne kii laa jiital, ñoom it ñu xam ne mën nga jiital, ñu topp ma toppinu ku topp kuñ jiital. Boo leen wanoon ne mën nga jiital, waaye nag defoo ko, danga maa jiital ba noppi te jiitu woo ma. Waaw, danga maa jiital ba noppi te jiitu woo ma. Loolu nag maa ngi ciy sant bu baax ak nii ma ànd ak ñoom, ñuy àndee nii rek ci keppaar, ci sa keppaar. Waaw, bég nañ ci lool. Ñun daal ñi ngi fi fu waay mën a ne nangul nan la ko, waaye ñi ngi fi ci sa keppaar. Soxna Kati mais di sunu yaay moom, kee ñun mënuñoo wax ci moom. Ñun moom kee wax naa ko keroog fële si bu xotaan, buñ dee wax ci moom sax day am lu nu yëg ci sunu xol, loo xam ne xañ na duñ ko mën a génne, ndax nim nu téye, ni mu jàppe njaboot gi, ni mu leen uufee, lépp moom la, lépp moom la. Moo liggéey liggéey bi, yenu yen bi, uuf njaboot gi, rafetal, jàpp ñëpp, warut kenn, naxut kenn. Bu gisee nga am lu la metti ci nit sax, dina lijjanti ba loolu la metti ci nit neex la ci moom. Te loolu nag jigéen ju baax a koy def. Taalibe bu mu gis ne xaw naa am lu ko tiis, wala mu xaw a jaxasoo, wala mu xaw a mer, dina yëkkati téléphone am mu woo la, waxtaan ak yow, ber la ci néeg, lijjanti say mbir ba nga xam ne la la metti woon dina la mujj neex. Yaakati mais ñi ngi koy sant, ñi ngi koy sant kat. Waaw, Cheikh Bara, sunu ànd ak yow bu neexee moom la, moom la tey jayuñu ko. Ñu ngi koy sant bu baax, tey ñaan sunu borom defal ko kàttan ak wér. Ak jëwriñ Ibulaay Baara mais nga xam ne moom itam dañ koo fekk ci kër gi muy sunu magum taalube, waaye dafa jël lépp jébbal ñu, fakkastalu lu nu, maanaam gàllankoorunu, gasalunu ay kàmb diñ ci bu max. Saay bu nu bëggee sax xaw a jàddu yoon, mu ne ñu: "Ah jëwriñ, ah yéenay jëwriñ ji de, waaye nangam ak nangam ak nangam."
Ñu jaar ci yoon woowu gis ko. Loolu nag dañ la koy seedal fi sa kanam ak jëwriñ Papis ak mboole seen mbokki taalibe yi waa Touba Kanzul Amin yëpp. Cheikh Bara, ñi ngi lay sant. Man nag Yàlla daf ma bind may jëmm joo xam ne mënewu ma wax fépp, mënewu ma wax ci mbooloo. Lu dul dëgg ci man duma ko génne, ndax noonu laa mel. Dama xaw a wex, xaw a tàng, xaw a bañ lool ku ma yab mbaa ku ma jàjj mbaa ku ma ne yaa ne woon wala yaa fi defoon. Waaye loolu yi nag, lii may wax moom dugg ci, lii may wax moom day dëgg ci man, te loolu moom moo wér ci man. Waaw, njaboot gi daal bég nañ, bég nañ. Waa Touba Kanzul Amin yëpp, mboole seen sa daara yi nga am te ma sampal la ko ci sa ndigal, mboole seen daara yëpp ànd nañu jëlaat cant gi jébbal ma, ma jox la. Di la wax ne addiyee jiñ la joxu ko néew, xeeb nan ko ba mel ni ku jël puso capp ko ci ab géej. Xeeb nañ ko lool, bu ñu sañoon mu ëpp ko, waaye nag tàmbali boo gis day tàmbalee rek ci sew-sew. Waaw, ñi ngi lay sant bu baax.
Léegi rek laa ci bëgg a sànni ci ay kàddu ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen itam te siyaar leen bu baax. Cheikh Bara mii moom, man ak moom dañoo yàgg, ndax nit su fekkee ne ba ngeen di ànd ay tuut tànk ngeen ànd ba samp kër, ba ku ne beru fenn yor sa soxna amul njaboot, kon yàgg ngeen. Li xew lii lépp tey ñun ñoo àndoon di ko taxawal, di ko dooleel, bokkoon fu ñu ne ci nekkin wu rafet, mu nekk jàmbaar. Du lim toog moo tax ma koy wax. Daanañ toog man ak moom ci benn tali, ci benn néeg, yor kurus ci ginnaaw gee ba ñu julli fajar ñu door a tëdd. Bu ñu xëyee yandoondoo ba ngoon. Ay nit nag bu ñu àndee loolu ci ay at xamante nañ. Li xew nii tey di nuru dara luy door a tàmbale rek la, ndax ab coono la woon démb. Maanaam du mbir mu fakkastalu, mais mérite la, parce que dafa am ci jaar-jaar yu xat yu tar yum jaar ci digganteem ak Yàlla, ci ay coono yu tar ba egsi fii tey. Ñi xamut nag ñoom xamuñu. Léeg-léeg nga gis sax nit di waxee noo xam ne daf may reetaan loo, ndax dafa xamul fi mu jaar. Su ko xamoon dina ko respecté. Noonu mu xamee àdduna ba ciy waxtaan, nit ñi di ko déglu, di jariñoo xam-xamam. Bu doon waxtaan ci Yàlla itam noonu lay mel. Dafa modeste rek ci côté boobu, mais bu ci doon waxtaan it noonu lañ koy dégloo. Kon li ñuy def mooy yéen ñi nga xam ne benn benn yi ma ci xàmmee, ndax xëy na ñi jamono booloo woon bañ daan nekk guddi ak bëccëg, léegi ku nekk yaa ngi ci benn pàcc di bay sa waar, moo tax demeetul noonu. Waaye fii ñi ko sos ñëpp maa ngi ñoo ma fi nekk ndoo woon. Lii def na 12 at ci ren te mosuma ko wuute. Kon am na lu ma ci xam. Am na ci at moo xam ne sëñ Fallou Mële bi mbooloo mi dajee ba mu réussir bi mu jooy teyu ko ci sama kanam. Kon loolu du tey.
Da ngeen doon toog ci suuf, dafa mel ne doon.
Dañ doon
toog ci suuf wala bi mu tàmbali nan tàmbali bi nan la demee woon, métit bi buñ ci doon wax ci cant gi?
Waaw, xam nga mbirum sëñ Touba moom day tàmbalee ci suuf rek jëm ca kaw. Du am arrière. Kaw rek la jëm bu dee dëgg ko lal. Bis ba ñu sos daayira bi benn tëli ca kaw, am na gaa yu bari yu fa nekkoon, bëgguma tudd tur di juum ci kenn. Waaye ca loola la tàmbalee woon. Te sëñ Touba dong nag taxoon. Ña àndoon booba kenn amu ci dara. Booba moom mii ci wàllum àdduna amul dara lu ko nit di toppee ci alali àdduna. Ñun ñii booba noonu, ñeneen ña ko sosoon ni noonu. Waaye booba sëñ Touba lañ ànde woon. Sëñ Touba jooju ñu ànde woon nag moo ko yaatal tey ba mu egsi fii.
Tey kenn manqué wul dara.
Waaw, loolu rek mooy dëgg. Maanaam sëñ bi moom ku ko nekkal xaqiiqatan te muy dëgg ci yow di nga jëriñ bu fekkee laloo ci dara. Loolu nag mu nekkoon loolu sëñ ba Jaxate di wax ne wallaahi ñoo texe ñun gaayam yi ñoo fi gënit, moo tee ñoo sant te fab suñ njort yi rafetal. Kuy cee ñu sant suñ waa ji di waa ji fi gën, du def lu bon, du ko seetaan it, du wax lu warul. Tilim ju rëy safulug dex fu mu ko jàppee mu set ngir dexe fii jàpp santaare ki santi la bal. Yombal nga xaalis te yombal menn mbir jafewul. Ñun sëñ Tuubaa la ñuy dund biir ak bitti. Loolu moo indi li am tey. Soo gisee ragalu dara li ñëpp di wooy di ko moytu, mu sañ a jaar ci digg bi di ko wax, Te ñëpp naan luy cëslaayam, dara du cëslaayam lu dul sëñ bi. Doyloo sëñ Tuubaa dong mooy cëslaayam, waaye amul genn kaaraange gu nekk ci ginnaawam. Te kenn itam mënut ci moom dara. Ndax sëñ bi ku ko nekkal te muy dëgg ci yow moo lay fare fépp. Nekkal sëñ bi nag du dara lu dul nekkal Yàlla kese. Ndax moom dana lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni Ahmad. Moom leen dong moo ko fi indi woon, mooy yeesal sunna yonente bi. Kon ku nekk ci loolu te muy dëgg ci yow, di nga jariñu tey, di nga jariñu ëllëg. Kon ñu ngi koy sant te di ko encouragé te di ko ñaanal itam mission bi mu nekk mu am ci ndam biir ak bitti. Ak soxnaam si su baax si soxna kat yi ak sëñ Fallou male nga xam ne ba lépp di tàmbale ba tey sëñ Fallou ñaan ci sama kanam la lépp, ci ànd bu rafet bi ñu ànd, ci ànd bu dëgg bi ñu ànd, te ànd bi ñu ànd rek te Yàlla tax. Parce que tey man waroon dama toog ci sama kër, moom mu ñëw dogal fa comme ni ma waree ñëw dogal ci këram. Waaye su sëñ Fallou nekkee fii, man sama xel dal na fii. Loolu mooy dëgg ci man. Kon daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak taysiir te musal ko te aar ko moom njaboot gi ba li muy sàkku lépp mu am ci lu kawe njortam. Jazakallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sidi Mokhtar Sylla.
Ma sànni si ay kàddu seede yoo xamante ni taalibe yi wax ak moroomi taalibeem ak kàntu sant goo xamante ni day jóge si sama jëmm ji ñëw ci sa jëmm ji ngir mbaax gi nga xamante ni biñ fi dalee dugg ba tey ñi ngi koy gis ci sa jëmm ji. Te Olof Njaay day wax ni ku man da ngay defal saw ñoñ. Yow bi la Yàlla sunu borom dafa lee tawféex, ñi la topp kenn du leen gis di leen yërëm, te loolu la ñuy doyee sëriñ nag. Ndax sëriñ bi buñ koy topp maanaam àdduna ak àllaaxira la, àllaaxira gën a jafe ka fii. Bu fekkee ni sëriñ bi mënta jagal suñuy mbir fii, kon donc ni sëriñ baak ñuy nax. Léegi nag Yàlla dogal na yow yaa ngi jagal suñuy mbir fii, kon boo nu diggee fële dinañu ko gëm. Ndax li ma wax ni ku man da ngay defar saw ñoñ. Yow bi la Yàlla sunu borom dogalee nga man, da ngaa dimbali ñi la Yàlla booleel, dimbali ñi nga xamante ni ay taalibe yu xol lañu rek, Yàlla boole koog yow. Li si gën a doy waar mooy woyof gi nga xamante ni moom la Yàlla sunu borom dogal ci sa jëmm ji. Ndax képp koo xamante ni yilif nga juróom-ñaari nit képp, am na façon booy doxe. Yow Yàlla sunu borom dogal nga am noo mel te wane woo loolu. Ndax man fii wax naa la sàng ni la ñëw yi ma fi ñëw yëpp client laa fi indi, te bu may ñibbi da ngay làmb saw ñàq jox ma. Loolu fa la mbaax mën a yem. Koo xamante ni day liggéey indi fi client te buy dem nga yëkkati sa ñàq jox ko, loolu moo di mbaax. Ba sa toppit mooy Cheikh Mouhamed Lamine Baara mu mag ma moo waxoon ni sama xarit képp buy xeex ak ku dul sama xarit, sama xarit ay man. Kon yow boo doonee taalibeb sëñ Sidi Muxtaar, da ngay man ba faw, da ngay daan ba faw. Ñoo ngi lay sant nag bu baax, sant goo xamante ni sunu xol bii lañ ko jëlee, muy lu wér péng. Ndax duñu ay xale, tàyyee nanoo wax nit ni ko Yàllaa ngi lay nuyu te gisuñu Yàlla, waaye sëriñ piir nga. Yéen ñi ngeen xamante ni yéenay njabootu seex bi, ni ngeen ko jàpp bu wér a wér a wér bu wér, ndax sëriñ piir la. Ndax sëriñ da lay mënal fii, mënal la fee. Bu la mënalul fii nag, bu la nee mënal na la fee, daf lay nax. Mënal na leen fii, mënal ñeneen ñi fii ñëw. Loolu la Yàlla sunu borom dogal. Kon Yàlla nga sut yonent Yàlla noyenu fan. Maa ngi santaat baax Cheikh Assane Thiam mi nga xamante ni sama xamee ci yow ci moom la jaare, muy ku baax. Wax naa ni la man ci loo nekk, bu ma ko yëgee dama siy ne, bu ma ko yëgul dama siy nekk, ndax jar ngaa liggéeyal yow, ndax ci ku baax nga. Yàlla na la Yàlla defal gudd fan ak wér si darajay maam Cheikh Ibrahima Fall, darajay sëñ Sidi Muxtaar mi nga gëm. Ñoo ngi tuub kàddu gi baax a baax a baax tey jéggulu sama kilifa yi fi ne, ndax ab Baay Faal moom warta wax si biiri sangam, waaye maa ngi jéggulu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Baara ma di ci leeralaat rek lu ndaw, ndax xel dafay fattu te lu la jege lu ne day dem ba day xaw a yomb ci say bët, muy sa njabootuk bopp gii ci sa kër gi. Ndax nag boo taxawaloon daara ji, njaboot gi wër la, taalibe yi jóge fu nekk bàbbi koo ñëw ci yow, te ñii nga bokkal seen xol seddu ci, mbaa bu ci seen xol seddee it doxewun ko mbaa waxewun ko, Amaa dinañ xat lool ci kër gi, mbaa li nga bëgg mbaa li taalibe yi bëgg du mën a ne. Waaye tàmbalee ko ci bopp bi sëñ Fallou ñaan moo njëkk a taxaw dagg laxasaayam ne moom taalibe la, wan ñu aw yoon ñu tege ci. Loolu nag wax dëgg neex Yàlla dafa doon loo xam ne bu ma ko mënta génne mën koo wax, day doon loo xam ne maanaam dama koy kiiwaale rek te jaaduwut. Baay bari di sunu magum taalube, daanaka ñëpp ci ñun mu mat leen wayjur, waaye teewut daa dagg laxasaayam topp ci ñun, topp ci ñun. Buñ ko nee nii la ba barki démb ak démb moo ci mujj mu jaar ci, buñ ko nee du nii mu baax, te du dara luñ ko ëppalee. Lenn rek la mooy dogu ak gëm gum la gëm ba boo jiitaloon bant sax mu topp ci moom. Lii rek la, du leneen. Ku mel ni maam Ajjana di sunu magum taalube, di jëmm joo xam ne maam ñi yii saa sax da nga naan dafa wax dafa tàng te dara warulu ko lu dul dëggu gu sax gu mu dëggu. Loolu nag su ma limee damay juum, ndax bëri na koo ciy xool rek sa yaram day daw, ndax da ngay xam ne wallahi azim Cheikh Bara, taalibe yi bëgg nañ la, taalibe yi gëm nañ la, te dama koy xamee ci nu baree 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 bare bare. Taalibe yi gëm nañ la de, wóolu nañ la, yaakaar nañ la, ndax li tax mooy da nga leen ko wan nag fii, da nga koo dund ak ñoom, da nga koo jëflante ak kenn ku ci ne. Léeg-léeg damay gis ci yow yërmande joo xam ne daf may yéem. Tey jii rek am na ñett yu ma cité yoo xam ne benn bu nekk mi ngi travailler sama bopp bi. Toog nga sànq ba yàgg nga yéeg ci escalier yi, sa xel na yar ci nit koo xam ne gisoo ko ci kër gi ci journée tey bii ak démb, nga di ko laaj jekk ba yàgg ne ana Ahmada, yaa ngi taxaw ci suuf escalier yi, am ci moom genn ñeewante ak yërmande bi nga koy wax ak di ko tudd goo xam ne man mi xañ na am lu ma xam, damay xam intérieurement damay mel ni kuy tàkk, mais ci kaw boo ma xoolee mënoo ko gis, parce que damay xam ne kii lii muy wax ak lii muy def nekkul lu muy tricher, lu wér la ci moom mu di ko dund. Muy yërmande ak seetlu goo xam ne ñun ñi ngi ko am ci ñun bari na, bari yaa na koo xamante ni amu ko ci boppam. Loolu nag occasion bu ne, maanaam bis bu ne bis lay xaar, mbir day jot rek ñu wax ko mbaa ñu def ko. Lii nag xañ na tey day tey jot ñu mën la ko wax, génn ko ci sunuy xol, noppali ko ci, waaye lu nu sonal la ñuy fanaanoog moom, di yeewoo ak moom. Sant nañ la cant gu amul ab sant nañ la cant gu tàmbalewut fenn. Te kat daara ji di say daara yii nga xam ne moom mooy say daaray bopp, ci kaw la jëm de. Ndax xam nga lu ko waral? Mbooloo mi yaa leen boole ñu bëggante, yaa wane ki jiitu, ki topp topp, ki topp topp, kenn ku ci nekk xam hiérarchie bi ci nekk nga respecté ko. Loolu ci yow la, exemple bi yow la. Benn leader moo fi am, benn leadership moo fi am, muy moom mi toog. Ñi ci des ñëpp ay taalibe lañu, muy man di sama morom. Li ci am mooy jottalee rek ak jaarale aw yoon ak wane ni mu bëgge, lii rek a ci am. Loolu nag moo di ak taalube, ndax Sëñ Tuubaa daa jàngale yoon wi. Asidqu fi mahabbati cheikhi abad, da ngay sax ci bëgg sëb sëriñ abadan, te bañ di linkaar ay mbiram, te bañ di sax am zanna ak njort, di njort ci moom ne sëñ bi kat bu defee woon nii mbaa bu waxee woon nii. Loolu nag ci yoon woowu lañu Sëriñ Tuubaa teg tey, ci yoon woowu la ñuy ànd ak yow. Sant nañ daal bu baax. Li ci xol yi mënta génn, mënuñu ko leeral, mënuñu ko fesal, waaye lu dëggu la ci ñun. Jërëjëf Cheikh Bara.
Mel na ni jataay bi yàgg na, waaye mbir soxewee nga mat ci seede, soo ko noppiwaalee mën naa am na ñoo xam ne waroon nga leen a jariñ taxañ leen ko. Ndax jataay bi am na ci ñoo xam ne man seen magub taalibe laa, waaye damaa mës a dem ca Touba Xelkom seeti ku ñuy wax sëñ Mame Balla Mbàkke. Am ndongo lu dénkoon sëñ Saliou keesu mbiskit, ni sëñ Saliou tàmmee di yar gone rek naan dalay teel a yee. Ndeke ne gone gi ni ko sëñ Saliou mooy téye gim lay téye ci kër gi ba noppi doog laa yóbbu ci daara ji. Jàngal na ko boo dénkee nit dara da nga koy saytu xam ñaata nga ko dénk. Ndeke ne compté na paquetu mbiskit yi. Sëñ bi ñëw ci daara ji yitte dab ko mu dem xel ko bu ñëwaatee tijji bi, tijji néeg bi, gone gi yéeg ci kaw lal bi rek.
Sëñ baa ngi toog rek, man moom fi ma toog moom maa ngi bëgg a mbéj gone geeg def yëpp rek, ndax sàmmonteeg war may sëriñ bi. Waaye sëñ bi di ko seetlu rek. Mu ne ko sama paquet de biscuit wàññi naa ko nangam loon, waaye daa manqué benn. Sëñ Saliou daa wàcc lal bi may ko mu seet ko. Loolu nag diggin bi ma ci jàngale mooy nit ki formé kat, nit kuy formé, ndax picc bu fekkee ni dafa nen, su naawee ci kaw di woo nen bi ci kaw ba dootu ki nen bi ko fekk si. Léegi kon moom faw mu wàcc ci suuf toj nen bi tàggat ko bu naaw mu mën a naaw topp ko. Sëriñ bi nag danoo gis melo yooyu ci moom, te Yàlla du yónni nit lu dul ñett daa daje ci moom. Yàlla du yónni ku dul boroomi mbokk, Yàlla du yónni ku dul borom xel, Yàlla du yónni ku dul borom fit, te ñett yëpp daje na ci moom. Ab jataayam boo ci ñëwee da nga ciy dégg ni ulaayikal xawmu laa yaxsa jalisuhumu is yaksibuunal muridina saadaati, nga ne jataayu àjjana lay doon. Ñaare bi ci topp it nii waa na nga gis ku Yàlla jiital ci nit, ndax alayhi salaatu wasalaam moo ne Yàlla ku mu jox alal, alal dala ko séddaleloo. Moom nag su la koy jox day bokk ak yow ngeen reerandoo, yéen a bokk li ngeen di naan, bokkandoo fi ngeen di toog, ba noppi nag la ko Yàlla sant yow mu doog ko def. Kon ku Yàlla boole ku mel noonu, li sa jëwriñ wax rek la nga war a def mooy takk sa laxasaay, dafa si nag yaatal liggéey bu baax a baax, xam ni fu dara nekkul Yàlla du fa yebal jaamam yi, Yàlla amul lépp nit ñi. La sëñ Musaa Ka waxoon maam ju baax ja Seexul Xadim ne Kajoor ak Bawal, Siin Saalum, Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Xam nga lu ko waral? Njariñ a tax. Sëñ bi daam ko wax ne ko man li ma jaaxal ci yow, boo ne Daaru Minam mu fees, boo ne daaru boo nekk rek mu nit ñi di fa fël-fëli. Sëñ Tuubaa ne ko dama am njëriñ te amay lor. Loolu nag daa nekk ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii, léppam njëriñ la. Kon li ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci daraje Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, barkeb Cheikh Sidi Mokhtar mooy sangam mu tedd boobu, Yàlla na fi yàgg te wér. Jikkoom yu tedd yooyu mbooleem ñiy taxoog moom sax da ngay gis ni dañ koy am, dañuy mën a jëflanteeg nitu baatin mooy nitu daara, waaye mën a jëflanteeg nitu saaxiir it. Ndax lii jëriñ léegi di wax ci jëmmi jim doon laaj, laaj gi mu koy laaj du dara lu dul am fu mu ko bëgg a jëlee, am fu mu ko fekk, bëgg ko faa jëlee, bëgg ko faa yóbbu. Te nit ki sëñ Seelu danaa wax naan fii yëgul ne ni nga def sa bopp noonu nga ko def, nee na mënoo koo dimbali. Loolu la ko Yàlla déggloo, moo tax mu mën a jëflanteeg ñëpp. Ñoo ngi ñaanal tout tànkam bii nga xam ne it bokk na ci sabab bi tax ñu daje fii muy Seex Sidil Moxtaar. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla na ko Yàlla may ak wér, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mbooleem lu sëriñ bi naal ci moom ak gaa yu baax yëpp liñ ko ñaanal tey, Yàlla na ko suñu borom defal, defal ko wajuróom bu jigéen wi. Kon waa daayira bi Kanzul Amin ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci nii ngeen def nii, am ci mbégte bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi lu baax fu ko nit fekk rek da caa war a boole boppam. Waaw, kon ni ngeen def takkatoo fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci lii nga xamante ne moom la ko suñu borom di sant ci jaami Yàlla yi, loolu da ngeen ci gën a takk seen laxasaay bu baax a baax a baax. Bu dee daayira la, ñu fonk daayira yi te di ci dem, fonk joxe addi yi, fonk it di ko siyaare ji. Laa yam na annaka bahdun min ziyaaratihi innal muhibba. Fi ne ñi fi yendu tey dara war ko lu du bëgg Seex Baara rek, te moom nag daa neex a bëgg. Ñaare sëñ Baara ñaawul, sëñ Baara sooful, sëñ Baara ñàkkul xorom. Waaw, bi ci topp it sun borom subhaanahu wa taala defal ko tawféex. Mën na maa wax ne liggéey gi mu liggéey ci daara ji, daara alxuraan ji mu samp fii, jël ay njabootu nit di leen dundal, di leen woddu. Ndax man de doomi daara laa, waaye nii ma gis ay ndongom mu def leen ko, mosuma gis ku def noonu say ndongo. Ustaas a ngi nii man da ci sëkk. Léeg-léeg man damay dem ci daara ji ci gone yi, ngi man na ci seede sëkk, dajale ay nit di leen dundal, di leen wodd ba noppi nag di def ci ñoom alxuraan, di def ci ñoom xam-xam, di def ci ñoom xasida. Tiyaaba jooju képp bu ko Yàlla fay ba léegi mën na ko si, mën na ci dimbali képp ku aju ci moom. Waaw, kon nag loolu ab soññe la boo xam ni dama ne woon lu mu gàtt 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 naa ko yëkkati. Waaw, kon sant nañ bu baax a baax, ñoo ngi jéglu jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, nuyu Cheikh Lamine Bara, suñu borom gën ko fee bàyyi rek ni ko ñëpp waxee. Wax ci sax matu ko Cheikh Talif. Waaye nag télé bii, télé bu mag bi nga xam ne télé bi ñëpp di seetaan, Tektal TV, Bu ñëwee faa mu ay kàddu. Waaye sama Lamine Baara nee naa ko léegi, ab sëriñ bu amul njariñ mbaa mu ñaaw mbaa mu lu maye bu mu génn yun taalibe yi, loolu yow benn dalu la ci. Chaque àjjuma te nag gars yi bu ñuy tàmbali dañuy woo diine ji ñu ñëw jàng alxuraan, jàng xasida, bu ñu demee ba jekku wan leen ginnaaw. Loolu yow dalu la benn yoon, wax naa la ko léegi, nee naa la yow loolu dalu la. Chaque àjjuma nga ne taalibe Sëñ Bàmba yi ñëw leen sama kër, ñoo lu ñuy def, ñu ne ñëw leen ñu añ, ñëw leen ñu reer, jàng xasida. Bu noppee nag Sëñ Bàmba la mu waxoon ci aaya ba rek te baytam bu réy wa, wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafxin bi adarin. Loolu nag moo daje ci yow. Bi nga woon ni ba ñëw nag da nga ne leen ñëw leen ñu ñëw, ñu ne ñu wut si, ñu ne njariñ, ni da ngay am njariñ. Waaye nag sa mbokk daa ñëw, sa xarit daa ñëw, koo xam ne bi mu ñëwee léegi rek nee naa ko mooy kan, Alaaji Maxtaar Sylla, Seexul Asraar, borom tableau bi. Te nag nee naa ko nëxu xaw ma foo jàngee grammaire, waaye nag noonu nga mën a mel, ndax jàng si la sa maam lañ jox si mu asa jaxate, mu am ci tabarkàlla soxna Faati Jaxate. Soxna Faati Jaxate moo jur Sëriñ Saaliw, waaye soxna Mariam Jaxate moo jur Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Abdu Lahat Mbàkke. Yow ngay mbaakol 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 mbaakol, Sëriñ Saaliw noppa na ci yow, ngay mbokk Sëriñ Baara. Jàng si la libaas ak Faati si la libaas ak jor si la libaas, libaas sa maam apaat nu mañ sam na kuma daaru, nga juddu xam sa bopp, borom tableau bi. Kon boo ñëwee fi tey war nañ xam ki ñëw kan la. Waaye nag ki may invité mooy ki dimbali Cheikh Mouhamadou Bara, muy kan? Cheikh Sidi Mokhtar, la noble de Kër Nganda, la noble de Guy Mbind, la noble de Mbàkke Kajoor, kooku la dimbali Cheikh Bara. Maa ngi ñaan nag Yàlla guddal sa fan, yokk sa teraanga, Yàlla na Yàlla bàyyi la fi. Taalibe yi dofuñu, li ñu wax dëgg la, ni da ngay am njariñ te nit ku baax nga, as gor nga. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla gën la fee bàyyi, bis bii ñu yàgg koo fekk ak yow te kenn bañ a manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuhu.
Yaqulu sibtu Seex Ahmadul Lamin fi jadil makini Ahmadul Lamin. Yow mi ni xamee dëgg ak caaxaan, déglul ma gaañ borom dëgg ak kéemaan yi. Mooy doomi Seex Bamba, taka doomi mbër la, te mbër la moom kat kumbareel kat daan la. Seex Bamba baayam bin na bataaxal jox ko, la mu ca wax rëy na ba ñépp yéem ko. Nee na ko bokk ñoñ Sëñ Baara, yawmal xiyaam du tàbbi naari, te lépp luñ ko seere muy ngërëm. Nan tagg Ahmadul Lamin, nan tagg Ahmadul Lamin, manu may sirul maasoon. Xar baax la fese bani guun baay baa kolam ci xarnu bi. Baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu faf kolam ca biir. Boo ko gisee ma ngay ba ngeer ne kuyu matti xarnu bi. Daana way ta jàngul arab ta man ti xam du ca suruuf. Moo man olof ta man arab, jomal ko mboolem xarnu bi. Sëñ daali xam nan dara jaam bu ne jala ñuy safi jaam, nërëm nërëm di safi mbaam, raamal ko war na xarnu be. Fal yaaja moo ca gën a gaaw, loo ñaan sa borom mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw. Mat na ragal ci xarnu bi. Sëriñ Baara, Sëriñ Baara, Sëriñ Baara, waay waay Seex Baara, lu nday manul baay manu ko. Bay dëkkandoo na yàqu na, ba yaay di jooy naan ñàkk na. Seex Amadu Lamin defar na loole, lu nday manul baay manu ko. Bay dëkkandoo na yàqu na, ba yaay di jooy naan ñàkk na. Seex Baara defar na ko. Waa asalaamualeykum. Olof dafay wax ne ku fekke mbojj mi xam ne dugub ji toll. Te kat bisub Seex Sidi Maxtaar bii su demee nii te waxuma ci, dootuma doon as gor. Sëñ Maxtaar, ndokk li may wax bi nga ko fekkee, damaa uufu ci sa kanam ba tàyyi, nga ne ma muudu, maanaa nga ne ma jàppal Seex Baara sa waay la. Ñu may nu dégloo tuuti rek. Maa ngi wàcc Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fii ma toog. Sun ma bettan ne ma muudu ñaata mbubbi Seex Baara nga sol, munu ma koo wax. Sun ma bettan ne ma ñaata mbubbi Kati Jóob nga sol, munu ma koo wax ci àddina. Wóor na ma ne léeg-léeg ma dégg ko ne ma Seex Baara mënu laa ñàkk, ma ne ko yow de su ma la toppee Seex Baara ñàkk ma. Ndax wóor na ma ne lii may def ci kanamam, xam na ñu ma ko dàq, xam na ñu ma ko ëppale. Wóor na ma ne tamit ñun di léeg-léeg ma def ci kat toog ci kanamam def ak manqué.
Waaye bu ne Modou Dieng mat na, damay wóor ne da ngaa toog ci kanam kilifa mu jël ak matam couleur ko sag manqué ba ngay nuru ko mat te fekk ak matam la jël couleur ko sag manqué. Noonu la ñu jàppe. May seereel mbooloo mi fi teew ne as gor la, ab julit la, nit ku bëgg lu baax la. Maa ngi seere ci Seex Ahmadou Bamba ba ma xamee Seex Baara ak léegi xawma benn jant boo xamante ne Seex Baara def na ma ko lu ma naqari. Barki démb danoo toog kër ci benn jataay, mu yeewi ma ba yàgg mu jëlaat 4000 joxaat ma ko. Wóor na ma ne jàppan nañ ne joxuma xaalis bi ma yëkkatiwaat 4000 yi di ma ko jox, gisuma ko. Ma ne ko Seex Baara, mu naa ma ne ko dangaa juum, dafa mel ni yeewi woon nga ma de. Mu ne ma loolu muudu ak sant Yàlla la, ndax tollan naa foo xamante ni nii ma def mënuma ko. Kon boo demee bay jox nit xaalis fàtte woon na joxaat nga ko, ba koy joxaat du ma ko jëlaat mukk, loolu ak sant Yàlla la. Njaay sang, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla bàyyi la ak sa soxna si nga xam ne soxna kat yi boo yaatalan boo xatalan lu bari dana xat, ndax à part ñaari way jur soxna moo gën a jege borom këram. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bis bi biñ koy door Baye Fall yi toog la ne ma Moodu, mu naa mu ne ma du ma def dara te Baye Fall yi gisuñu ci seen bopp. Kon ma lay seeral ne yaay sunu yaay daara, Yàlla na nga gudd fan te wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. May naa la deuxième njëkke, nan dem ba ci kanam leneen ay xew de.
Damaa def erreur léegi.
Waaw.
Damaa ba yàgg fàtte ne def naa erreur bu rëy, ndax damay bañ a ñëw dugg si Baye Fall yi téema te Baye Fall yi kenn lañu am muy soxna kat yi. Ah, Baye Fall yi koo leen bëgg, soxna kat koo leen bëgg. Xam nga ne sama leen baara mënumaa ñàkk ba ne insisté ci moom. Tabarkàlla, tey ku ñëw fii tey xam ne dara maa ngi ko fi tey. Def na payla, def na ceebu jën, def na ganaar, def na pitax, def na gato, dara manqué wul soxna kat yi. Tabarkàlla, madame Ndiaye. Waaye nag Cheikh Baara nii nga mën a mel sax Sëriñ Moussa Mbacke, sëñ Baara Baara Aminata Lo, Moustapha Aminata Lo sama waa ji. Kon nag tabarkàlla ñu maas déglu Cheikh Malamine Baara mu daal di ay kaddu. Soxna kat yi réparé na erreur bi.
Léegi kon nag ñu déglu, waaye Sëñ Maxtaar jëmm ji toog nii Cheikh Ousmane ñu gën koo xam ci du dafa am jëf jum jëf ma la koy seereel. Bi mu xamantee ak sëriñ bi yàggut lool, mu ne ma Muudu, ma ne ko mu ne ma mboolem xeeti jàng yi ñuy jàng mu naa mun ci diplôme bu ci nit di am am naa ko, nekk bitim réew Amérique di fa liggéey. Ne ma Cheikh Bara, mu naa mu ne ma yow xaritam nga, mu naa mu ne ma xiirtaloo ma ci moom. Modeste gi Cheikh Bara modeste moo ma neex ci moom. Barki dem bi ñuy waaj bis bii mu woo ma ne ma Muudu, lan laay jox cadeau Cheikh Sidi Makhtar wala noo may digal? Ba ci yàgg mu woo ma ne ma bu subaa ñëw fi, ma ñëw fekk mu duy maalu otoom ay boisson ba mu fees, jëndal soxna kati mi peñe, daal di ne ma bisu sëriñ Bara bi, mu naa mu ne ma dama ciy barkeelu. Sàng bi nekkee ci kaw ñuy laaj addee Cheikh Bara di lam poosam, daf na ma Cheikh Bara du joxe de, ma lam poosam jëkkati addee ju bari jox ma ko addee Sëriñ Tuubaa, ne ma dama mel dama bokk ak moom ndey ak baay. Ba pare màggikat yi ji toog ndeysaan sàng ba léegi ñi ngi instancante ay numéro mook màggam ji toog daanaka benn la ñoom ñaar. Keroog bi ñëwee toog dara du saari ci àddina. Barke Seexul Xadim moo tax bëgg naa ngeen ñaanal ko bu baax, sama borom yokk ko. Président bi la Cheikh Bara wax na am na ku ma waxoon maire mu doon maire, waaye comme nen la président te président nga bëgg président rek. Bismillah, ñu déglu sëriñ.
Ñu maase teewlu, waaye Serigne Saliou Kandji mu ci jotaay bi, mu Serigne Saliou Touré mu Serigne Saliou.
Ok, kon jërëjëf maam Thierno engagement. Sidi Mokhtar, Sidi Mokhtar nee na jël nga engagement ci moom, mais jël nga engagement ci Askia, jël nga engagement ci Cheikh Bara. Xamuñu bu gën a valable nag ah engagement yi. Kon daal Cheikh Bara Ndiaye, defe naa li naan baax du weesu baax, bu ko weesoo rek gën lay doon, te gën moom gën gi mu neef lay doon. Kon yaa ngi def li la war, parce que ñi fi wax lépp kenn ku ne am na loo waxul te xam na ko ci sax mbaax, te buñ ko kéeree dañuy téye jotaay bi mu gën a yàgg. Léegi ginnaaw bisu cant la nekk, lan ngay wax ci bis bu tedd bi nga xam ne que say mbokki sëriñ, say taalibe, say wóllëre ñëpp wuy si nañ la te Yàlla tax ndax sa baaxaay.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax ci bis bi, di kontaan ci teewaay bi ngeen teew yéen waa Tektal TV, parce que yaakaar naa ne bi ma la gisee sax damaa foogoon ne yow rek yaa ñëw, te yow rek sam ñëw rek dafa doyoon, rawatina nag nga ànd ak say caméraman ak matériel bi yëpp ñëw jël bis bi. Loolu kóllëre la goo xam ne danga koo doxal, ndax xam naa ne bu ko keneen soxla woon ku melul ne man dana diisal, dana làmb poos bu diis doog a mën a am équipe bi ñëw. Kon loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax. Yéen ñëwee it nga ànd ak sëriñ bu baax muy sëriñ Saliou Kandji mi nga xam ne Yàlla dafa dogal tey la ñuy doog a gise, waaye dafa mel ne nit ku ma miin lool, ndax ci waxukaay yi, mboolem waxukaay yi muy wax yépp dama koy topp, dama koy topp ba benn bi sax seetaan naa ko, jël numéro bi mu bind ci télé bi, daal di koy téléphoné, waxtaan ak moom, ne ko man dama doon seetaan émission bi rek, ma ne xaaral ma wala seet la. Loolu li ko defit mooy man dama Yàlla dafa def dama bëgg xam-xam, man dama bëgg xam-xam. Waaw. Waaw, wax naa la ko ne la toujours damay topp ay waxtaanam, ndax man awma tirise ci xam-xam. Xam-xam dama koo gëm, dama koo bëgg. Bu nit ku xam-xam nekk ci yow, du ma xoolati sa jëmm, mais sa xam-xam laay xool. Waaw, ak tur woo mën a tudd, sant woo mën a sant, dëkk boo mën a dëkk. Te it defe naa ne amuñu xam-xam, waaye nag dañ nañu réer. Nit ku ma mën a toog di déglu sa émission bu def une heure de temps, di ko dégluwaat, dégluwaat beneen, dégluwaat beneen rek, maa ngi ciy jariñu. Te xam naa ne noonu ma ciy jariñoo, xëy na man la Yàlla def, mën naa am ma wax ko, mais doomu soxna yu bari danañ topp ay waxtaanam ndax dafay xam-xame. Muy sëñ Saaliw Kàjj mi dëkk ba Thiès, nekk turandoo sëñ Saalihu Touré mi nga xam ne moo nekkal sëñ Touba foofu ca Thiès, di ko ñaanal mu yàgg fa te wér. Teewaayam bi daal neex na ma lool, wax dëgg Yàlla, ndax ba ci keroog question bi mooy posé ci nen bëgg na maa gis sëñ Baara ba laaj ko rab moom nuñ koy defaree ba koy fecc ci benn fan. Loolu lépp day nekk question xam-xam. Waaw, mooy li nga xamoon jàng ko, bu nit ñëwee wax ci lu ci bokkul, nga taxaw ne déet, taxaw leen, man nii laa ko xamee woon de, lu tax nga wax li, lu tax nga wax li, loolu lépp day poser débat. Bi mu ko dégloo rek maa ngi ci kontaan bi bëgg a dee rek ci dégg gi mu dégg samay wax, remettre ko en cause, xool ko ba xam lu mën a nekk la ak lu mënta nekk, ba taxaw ne ah, loolu daal moom il faut sëñ Baara wax ci lu leer. Loolu dafay wane rek ne moom gëstukat la, nekkut ne day déglu nit ñi nii rek di sànni, waaye kenn ku nekk mi ngi xool lu mën a lu natt loolu. Waaw, incha Allah dinañ ci mën a waxtaan, xam naa ne, waaye nag du ci caméra bi. Waaw, sëñ bii ci sama loxol ndeyjoor nag, moom day maa moom duñ ñaar, kenn lañ. Bañ dalee ànd ak léegi ëpp na 10 at ak nangam, booba ay gone lañ ñun yu toll ci déggub sëriñ bu mag, dem fa fexe ba toog ak yow, waxtaan ak yow, jël fay kayfiyaat, jël fa dara dem. Dégg sëriñ bu nekk fenn, ñu paas dajale léeg-léeg ba am as weccet, jóge Tuubaa paas dem dëkk yu sori, toog fa lijjanti dara ñëw. Léeg-léeg it ñu dégg kenn dem ba yegg, ñu piisante na kii day tappale, xamul dara, ñu daal di fexe ba tàggoo dem. Yooyu yëpp ñun dund nañ ko, mu nekk lu yàgg, ñu bokk dëkk ca Touba, bokkaat ñëw Ndakaaru, Yàlla dogal fa mu dëkkoon ak fa ma dëkk di benn, muy jóge ci benn tali bi di ñëw ci man ba mu yàgg ñu far sax, nga xam ne daanaka su añ bi tegee dama koy woone ko ñëwal añ, bu ñëwee añ, bu fay génnaat fajar lay doon, bu fay génnaat daanaka fajar la fay génnewaat dem, bu yeewoo nelawee, bu yeewoo maa ko yeewaat ne ko ñëwal, diwa ngi nii, nañ dem fii, nañ dem fii, mujj daanaka mu far tëj néeg ba mu amoon booba, moo ak saa sàmm mi ñëw dëkk, mu tëj néeg ba mu amoon, ñëw dëkkal ma, ñu bokk benn bëtim, benn néeg, di tëdd ci benn lal. Waaw, Yàlla nag dogal dañoo bokk bëgg-bëgg, moo tax ñu am ñu ànd, ndax nit da nga bokk ak moom ndey ak baay, du ngeen mën a def 30 minutes. Moom bëgg-bëggam xam-xamu lasraar la ak kurus, man it sama bëgg-bëgg lool la. Waaw, man damay wax ne képp ku nangoo wérd rek mën nañoo ànd. Yàlla xam na ko ne daanañ julli gee, reer, teg ne ataaya ji, di wird, di wird, di wird, di wird, di wird ba taxawaat fi ñu jullee gee, julli fajar, doog a tëdd. Barki sëñ Tuubaa. Te loolu def nañ ko ay at. Waaw, booba ñu ngi ci tarbiya gu metti goo xam ne daanaka sëñ bi léeg-léeg suuf siñ daan ramloo, man da booba dama daa def ramloo, nit ñi dañuy ñëw di weexal ay 100, ay 40, dañuy dem bu ngoon jotee ñu geex suuf si, buñ ci fekkee 300, 400, ànd dem jënd cere ak meew ñëw teg. Waaw, di ko dund dem ba Yàlla dogal nag, xam nga nit ñi moom dañ lay fekk ñi lay fay bor, ñu defee ne da ngay nax ki lay fay, waaye foo fekk fay bor rek lépp da koo jiitu. Waaw, Yàlla mayul kenn day fay bor. Waaw, coonoy démb yi day feeñ tey, buy feeñ nag nit ñi dañuy defe ne ay tappalee ko lal ak ay lu ma xamul. Mën nañoo daw nag sol mbubb mi nga sol, kaalawoo kaala gi nga kaalawoo, yor kurus gi nga yor, di wax li ngay wax, waaye bu ngeen ko waxandoo ab diir Maanaam dañoo wax ne bu njaab yàggee nga war a feeñ. Waaw, kenn ku nekk arrêt ba nga yem ngay yem, ndax fen du bi jaaw. Waaw, loo xam ne nag maag moom bis bii ci 12 at ci ren lañ ko woote. Kon jàpp naa ne te bis bu nekkit muy gën a jëm kanam. Waaw, ndax bis dañ ko njëkk a woote, defe naa ne su ma la nettali woon ci condition yi ñu ko defee woon da ngay ree ba sonn. Waaw, li ci ëpp rek noonu, li ci ëpp aw fit lay doon rek. Waaw, man bis bi bañ ko njëkkee def, maanaam bor yi bare woon na ci man ba nga xam ne damaa dem Fass Mbaaw kër Baay Sëriñ, bàyyi ko ci néeg ba, ne ko bu waaw, ne ko toogal léegi yow, bu ma kenn indil danga may woo, waaye bu kenn laaj si moom ne ko gisuma ko rek. Waaw, mook général yenn géey defe naa yéen ñaar daa fa bàyyi woon ak waaw, yooyu yëpp noonu la demee. Waaw, ba ren jii Yàlla daal noonu daal la demee. Waaw, ndax bis bi da ngay dem jël ci ceeb bi, jël ci diw ji, jël ci nag yi, teg lépp normal, nit ñi gis moom ne lépp ngi jaar yoon, fekk sa fit baa ngi naan tel tel tel, yow mi ko woote, yow lépp jàng yi ñëpp lay neex ba mu des yow. Waaw, parce que xam nga ci li nga toog. Bi jàng yi jeexee ñu xool enveloppe yi, lijjanti yenn ruq-ruqaat yi mu des, nga xam ne wóor na la moom gars yi buñ dégloo ñëwoo dañuy ñëw.
Kii mu teg ko lu am solo. Denc ko fu ruqe. Ndek affaire bi am nekk ay téeméer rek lañ teg. Mu jàpp ne loolu moom dina lijjanti affaire bi bu jàllee, nekk daal loolu li muy rëy rëy ay téeméer rek lañ tegal ba mu
Fu mu dajee sa kanam.
Moo tax àdduna daal li mat a sant Yàlla bëri na. Moo sant Yàlla rek. Te xale yi ñu xam ne nag nit bu góorgóorloo te tege fi mu war a tege, te bañ a tricher, amul fu mu mënul egg. Moo tax lii yëpp du dara, xam nga yi mooy yu saayir yi rek. Bokkut ak li nekk ci biir sax, lii du dara.
Mais lan mooy seen secret lu leen téye? Parce que Cheikh Bara, man mënuma toog lu yàgg ay at mu di la tudd ba léegi nii nga toog mu toog. Am na ñoo xam ne que mënuñoo ànd 2 at yu ànd yu mat sëkk te doo dégg xawente sutura wala bàyyante wala kénte. Yéen ànd bi dëgg la wala mbokk la wala lan mooy secret bi pour ñi ñeneen ñi jàngante ànd ci biir, surtout bokk leen di def?
Xam nga ànd moom bu ko Yàlla lalee rek. Xam nga ñi Cheikh Bara mi ñuy ànd boobu dara amut. Yàlla rek moo taxoon ñu doon ànd. Ba tey ku nekk nekk fi nga nekk, suñ borom di la suturaal. Xëy na doomu aadama nag moom mënut a am li mu bëgg lépp lépp, waaye ku ne suñ borom mi ngi lay suturaal. Loolu rek mooy ab ànd. Fi ne nii léeg-léeg sax nga gis ñu xamut wax fee wax fee, waaye buñ ñu gisaatee ñun ñaar dañuy jaaxle. Parce que ñun li ñu boole ñun xam nañ ko. Li ñu boole du mbiri àdduna, parce que booba bi ñu ànd loolu amut. Booba Yàllaa ñu boole ak Sëñ Tuubaa, ñuy wër di wut xam-xam, ba pare di ko pratiquer, di ko jëfe ba li am tey am. Kon ku xamut rek xamut daal. Mais li ñu boole du lii, parce que lii moom du dara, ay matériel du dara. Yàlla moo ñu boole, ñu ànd ànd boo xam ne dëgg la woon booba ak tey. Tey man lu ma nekk tam sérieux, moom dana ko yëg, moom xam na loolu. Moom it lu mu nekk tam nekk dëgg, danaa ko yëg, parce que xam na ne su nekkee ci lu leer man du ma ko jaay, parce que amul dara lu may xaar ci moom, dëgg rek laa koy wax. Man it xam naa ne su ma nekkee ci loo xam ne lu wér la, su ma ko waxee du ma jaay dëgg, lim ci xalaat ci dëgg rek la may wax. Su ma toogoon un an dégguma ko itam, su ma gisee mu def loo xam ne gis naa ne ànduma ci, ci sens laa jël sama téléphone ne ko lii ànduma ci. Moom xam na li ma ko wax. Su ma gisee loo xam itam def na ko, ma gis ne lii lu baax la, ci sens laa jël sama téléphone apprécier ko ne ko lii lu baax la. Kon noonu lañ ànde, ànd bi dëgg la daal, du ay àndu, parce que du àndu dara daal lu dul Yàlla ak àndu kii. Mi ne nii lu mu xat xat xat, bisu Tabaski day ñëw sama kër. Loolu daf ko boole ci programme. Te xam nga bu reyee xarab rek mi ngi sama kër, ma loolu lu jafe la, man mënuma ko wax dëgg Yàlla. Te moom dafay sacrifié wu pour def ko. Day ñëw sama kër ba mu yàgg mu ne ah katee ngi woote de, nee na lakk ba kii na. Ma ne ko doo mos tuuti, mu ne yii saa ñëwu maa mos, baal ma daw rek. Xam nga ma ne su ma julee tàkkusaan dem. Mais loolu lañ ànd, ànd boobu Yàlla rek moo ko lal. Moo tax ab ànd moom su ko dëgg lalee rek, jayante bañ koo lal rek, mën naa bañ a yàqu.
Mën naa bañ a yàqu. Waaw, ba seen i njaboot ànd.
Waaw, bu defee nag li jaxase àdduna léegi, nit ñi ñoo xam ne gis nga ay nit li leen boole tàqalewu leen. Képp ku fekkut bi ñuy ànd rek, daanaka boo ci mënee maandu mooy gën. Li sëñ Modou ma la di wax léegi, day ñëw toog sama kër ñu waxtaan. Ma ne ko lépp loo xam ne comme yaa jege Cheikh Bara, man awma temps pour jege ko. Am na lu mu préféré pour def ko, man loolu du sama domaine. Man mënuma analyse politique, mënuma wax ci yooyu. Man leen laa man su ma génnee Wax ci sama domaine ci li ma xam, pare dem tëdd. Man na ma génne bala maa génnaat mën naa mat at. Man dem fenn sax yóbbu ma dajeeg man ci ab jotaay wala dara, man daanaka du ma dem fenn. Dama koy wax ne ko yow comme yaa taxaw Cheikh Bara, nit ki nekk ci biir terrain bi la nan lay doy entraîneur bi pour mu di ko wan, pour mu di ko expliquer. Xam nga fi ne nii Sadio Mané moo dàq football Aliou Cissé, c'est sûr que lan moo tax Aliou Cissé nekk entraîneur bi? Parce que moom li muy mën a gis, Sadio Mané mi nekk ci biir terrain bi di ko gis. C'est-à-dire du question nit ki su la ëppee niveau rek mënoo ko conseiller, parce que moom mi wax ak di nekk ci biir, yow mi nekk ci tuuti di ko xool, parfois nga gis loo xam ne moom mi nekk ci biir du ko gis. Mais dañ ko ci mën a conseiller, wax ko ci loo xam ne nii dana xam ne Yàlla rek moo tax. Parce que su ñëwee sama kër laa ko wax, del conseiller Cheikh Bara, loo gis ma lu gis loo xam ne lu baax la nga wax ko ko, ne ko nii laa gisee ni wàññiwul dara, parce que loolu rek mooy ab ànd. Loolu bu dee dëgg ba nit ki xam ne dëgg la ci xolam rek, après lépp day taw feex daal.
Comme yow ni nga xamee Cheikh Bara, boo doon wax qualité bi gën a rëy ak défaut bi gën a rëy, ban la?
Mais loolu moom du waxu télé. Xam nga nit ki dafa am loo xam ne yéen ñaar la ci seen biir, yéen a koy waxtaane. En tout cas daal xam naa ne nit la boo xam ne lépp lu mu dëgmal te ñor ko dana ci jot. Moom du hésiter ci li mu bëgg. Loolu jikko gaynde la yor. Maanaam tey su ñëwoon nii fekk la nga tabax benn immeuble, mu ne moom immeuble bi la bëgg, nu mu ko tabaxee rek lay xool moom, te dana ko def, dana ko réaliser tôt ou tard dina ko def. Lépp loo xam ne mas nañ toog mu ne ma lii laa bëgg, ba fii nii bis bi ñu ànd di jaar fii ci oto ak Fallou ñaan, mais def naa ci la bokkoon, mu ne fii dinaa fi jënd terrain, ci déwén sa la ko jënd. Moom noonu la mel. Lépp loo xam ne intéressé na ko, bu la ko xasee boo wax rek xamal ne ci lay nekk suba ak ngoon pour loolu am. Waaw, loolu mooy lu positif. Lu négatif nag loolu amul sens ñu koy wax publiquement. Ah, loolu ñu ñaar ñoo ko seq. Xam na ci man nit kenn parfait wul, xam na ci man loo xam ne nii peut-être maa ngi moom a ko seq, man it ma xam ci moom loolu, mais loolu amul sens parce que amul benn nit bu mat. Waaye daal li mu am ci ay qualité yu baax, man nag maanaam moo ëpp fuuf, parce que qualité yu baax mooy nit koo xam ne fi mu tàmbulee ngay xool daal. Xam nga, c'est-à-dire nit koo xam ne bi ngay ñëw Dakar da nga ñëw benn tali, jël benn néeg, ah, di ramper, di xeex ba bokk ci sa réew, ba bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñuy wax ñi nga xam ne ñoo gën a mën a def analyse politique ci dëkk bi, ñu lay tudd. Loolu xeex bu rëy la. Xam nga mënoon na yem rek ci domaine am, muy ci wàllu ñaan, diine, cër bi ko Sëñ Touba defal, mais mi ngi xeexal dëkkam. Te li muy def ay risques yu bëri moo ci nekk. Man damay tiit parfois, dama koy woo, moom xam na sa waay, man damay tiit sooy wax. Man waa sa waay amul benn problème, lii dara du ma ci fekk, parce que dafa gëm ne dafa war a xeexal dëkkam. Loolu lu am solo la, loolu lu am solo, loolu ñëpp mënuñu ko. Ah, loolu ñëpp mënuñu ko. Ba pare suñu borom di ko ci defal ndam. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal daal mu bañ a am benn gàllankoor ci dundam, mu li mu bëgg a réaliser lépp mu eggale ko ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim, parce que nit ku baax la, nit ku baax la. Waaw, xam naa temps bi day gën a gudd.
Cheikh Bara, Cheikh Bara, dégg nga lii Sidi Mokhtar wax lépp, nga gis ne coono yi ngeen di daj pour am xam-xam, te léeg-léeg ku ne woon lii rek mu mel ne liñ ko laaj sëñ bi ci wàllu liggéey bi, li ko laaj dafa seer, te gis nga coono yi ngeen di daj bu ngeen di sàkku xam-xam, maanaam di ngeen ñaq wala ngeen ñuqi wala di ngeen ci daj ci coono daal côté boobu, ak tamit yaakaar bu tas bi Sidi Mokhtar wax ne ca bi nga dajee téeméer yu bari yi foofu nga toll.
Waaw, xam nga àdduna moom ak loo mën a gis, maanaam tabax bu rëy boo gis daa am tabax boo gisut bu nekk ca suuf buñ gas, ñu koy wax fondation, sol ko ca biir. Garab goo romb, maanaam boo séenee reen rek xamal ne dee na. Waaw, garab ku seeni reenam rek, ku wanee reenam yaa ko rey. Waaw, maanaam ñaar ñuy ànd ñu nekk dafa am lu tax ñuy ànd, loo xamante ne lu baatin lay doon. Ni ma la ko waxee léegi rek, sëñ Saliou mi di ma booleeg moom daanaka mooy bokk di wax, bokk bëgg xam-xam, bokk di wax ci xam-xam. Sëñ Maxtaar mi bokk ak bëgg lañ ba ñuy ànd booba wuti gil, wuti gel ak wut fu boîte bu neex nekk ak yu mel noonu, booba ci loolu lañ toll. Loolu booba ci loolu lañ toll. Waaye moom kurus ak turu Yàlla moo ko mos a ñor. Waaw, moo ko mos a ñor. Man mii de moo ma mos a ñor. Ñu bokk ca nekk. Benn reef la daan am, mooy suñ lasaraar bi nekk fii. Dégg naa bu Murtani bi, dégg naa bu Murtani, dégg naa Murtani góor ga fa ne, dégg naa ko, dégg naa ko ba muy naan xëy na mes dem Murtani yëguma. Waaw, te booba ay portable ak yi yëpp Taxut woon mu kii bu xasee maanaam dem na lu mat 6 weer wala at gisutuma ko, waaye ma xam ne rek benn bëccëg rek laa toog mu ne waat jamet ci man. Waaw, neen saa waay damaa demoon fii, damaa demoon fii, damaa demoon fii, damay demaat fii, damay demaat fii. Maanaam loolu nekkut loo xam ne ay caaxaan la. Xam-xam moom Yàlla mi maye ba tey mi ngi fi, gaañ ñi niñ ko daan ñaane lañ ko ñaaneetut. Loolu mooy problème. Waaw, léegi nag coow li bari na, kajaw kajaw ji mën naa bari, waaye ñi xam di def duñ ñam ak ñi xamul mukk. Loolu Alxuraan wax na ko sax, Yàlla du yemale ñi xam ak ñi xamul mukk ci àdduna. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax. Li ci des moom, ab ànd moom bu bëggee mat romb 20 at, dëggoo ko lal. Waaw, ndax kenn ku nekk bu fekkonte ne dafa am loola boole woon ak sa morom, loola jeex na moom. Wala boog bu fekkonte ne moom xaalis a tax moo doon topp wala dara, mujj na ko am ba dem. Waaw, ab ànd na bu ne Yàlla mi dul jeex nag bu leen boolee, du ànd bi du mën a jeex. Waaw, maa ngi moom mii mën nañoo toog at duñ gisanteeg bët. Waaw, déggante téléphone wala boog du mat at sax nag, waaye mën nañoo toog 6 weer du ma ko gis, du ma gis. Waaye comme ni ma la ko waxee, farata du ñëw ci man te fanaanut ci moom. Biñ may may ab soxna, sama xel nekk ci wutul ko ndaamar. Biñ ma yónnee ndaamar, dama ko yónni, moom laa ko njëkk a yónnee, ne ko xool ko. Mu ne ma bii baaxut, bii baaxut, xoolal yeneen. Ma xoolaat ne ko, mu ne waa bii baax na. Ma ne kon ma daw ko jël. Te bi ma ko yónnee booba yëgut ngoro, yëgut dara, damaa jékki-jékki ak takku saar rek nga ko man kat saa waay dañ may fasal léegi, damaa bëggoon nag def lii, def lii, def nii. Mu ne waa noonu nga wax baax na. Léegi ma ne ko xaaral, bu ma gisee oto danaa la ko yónnee. Moom mii moo ne ma yi nga ñu ko yónnee doo ko jox. Ma ne ko ah bii fekk sax ku ñuy wax Seex ñaan moo nekk fi naroon ma ko jox. Ma ne ko bii ni mu ne ma saa yi ni nga ko amee yomb na waaye baaxut, jox ko, demal wut bu baax nga jox ko. Xam nga loolu bu nit déggee foofu ci yow mooy jox nga ko sa bopp. Waaw, te itam suñu ma woon a dem fenn di def di def di weeree, maanaam mu koy dégg, su boobaa day ci loolu rek lay dalee sama kaw nag. Nangam waroo ko woon a wax, wala mu gis ma ci bërëb ne ma fii waroo fa woon a dem, waaw, wala diw waroo nangu nangam, nga xam ne day mel ne day dem ba lu mu àndul du dal sa xel. Voilà, loolu nag la ab xarit di jëriñ nit ñi nag. Léegi xaritoo moo jeex ci àdduna bi, ndax dañoo yaakaar ne nit ku mu mën a doon mu ngeen di ànd na nga war a xool noo jaaree ci kaw. Waaw, gis nga te àdduna wor ba tabax dara mësta am. Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal bu ñu warante woon li fi am du am. Sëñ nu mu tuddati, yonent ba ak Babacar, bu fekkoonte ne kenn ku ne da nga doon xool noo lijjantee sa bopp ci sa morom, li fi taxaw du taxaw. Sëñ Saaliw ak Cheikh Béthio bu ñu doon warante rek li xew du xew. Ñaar ñoo mës a dégg ñu ànd talal seenub ànd ci dëgg, am na lu ñu feeñal. Waaw, ñaar ñoo mës a gis nag ñu ànd di yorante ka fenante, lu ànd ba yàgg-yàgg dara du ci feeñ. Loolu nit ñi il faut ñu yeewu ci. Boo gisee nit koo xam ne yéen a bokk jikko tam bëgg la nga bëgg ko, da nga koy téye te Yàlla tax. Loo koy wax Yàlla tax, loo koy defal Yàlla rek tax. Da ngeen ànd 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 ba seeni doom di ànd. Waaye bu ngeen yaakaaree ne ànd bi moom kenn ku nekk maanaam sa bopp nga war a lijjanti ci biir ànd bi, lu ànd bi yàgg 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 du jëriñ dara. Moo xam mu dib sëy, moo xam muy lu mën a doon. Waaw, loolu il faut nit ñi xam ko. Nit ñi dañoo ñeme wor te wor baaxul, dañoo ñeme fen te fen baaxul, ñeme tas yaakaar te tas yaakaar baaxul. Yooyu yëpp ku la ko dàq rek moo la yées. Waaw, nit ci wóor la ko nit ñi jàppe. Fii ne koo ne woon an dem Ukraine, mu ne wóorut, du fa dem. Waaw, wóorut. Dégg nga, bu yàggut donc Chine bi mu amee corona, koo ne an dem Chine, mu ne wóorut. Dégg nga, léegi nag li dal Chine ba mu wóoradi mooy daa am yu wóorut yu nekk ci moom. Léegi nag nit day xam fii ne day mel ni Chine mel te du ko xam. Waaw, solo ba jekk takki weer, waaye boo nee Cheikh Tarif diw sëñ Saal rek, mu ne ah sëñ Saal wóorut de. Ñëpp taxaw, kenn du ñaan visa, kenn avion du ñëw, dara du ñëw, ñu naan waa man lu ma xewle, fekk yow da ngaa wóorut. Waaw, li dal Ukraine moo la dal, maanaam ak wóoradi daa nekk ci yow. Mooy da ngay toxalee wax, baa nga soxor, baa nga mën a fen, baa nga iñaan, baa am na lu nekk ci yow loo xam ne nit da koo ragal. Léegi koo ne diw mu ne wóorut. Waaw, léegi nit da ngay fexe ba wóor. Waaw, da ngay wóor comme France ak yooyu nga xam ne ñëpp mu ñemee ne mooy Europe, avion ñëw wàcc dugg tëdd nelaw, xam ne jàmm ciy njëkk a mujj. Waaw, sëñ bii am na ko ma koo xam ne nii dañ maa booleeg moom.
Yow xaw ngaa xam ca waaja dara. Jëf la ngeen. Maanaam am mbokkam damaa woo. Dañ maa booleeg moom, mu ne ma daf ma laa sopp, dañoo war a jaxasoo waxtaan. Bi ma waxee ba noppi wax ma côté yi mu dëkk rek, sama xel na yar ci sëñ Matar, ma téléphoné ko. Ma ne ko sëñ Matar, diw da nga koo xam? Ma ne damay bëgg a jaxasoo ak moom. Mu ne ma xaaral tuuti. Ñu toog 2 heures de temps, mu ne ma kooku ñi ma ko laaj ñëpp nee nañ waa ji wóor. Bu ko récité ndax ku baax la, waaye bul dugg ci moom ba mu jeex. Dégg nga, maanaam loolu laa lay bëgg ne wax ne maanaam boo wóorul rek, foo ne nii booy ngénte du xumb, booy jaay du jar, booy kuy wax bu seen bu la seenee nopp, parce que wóoroo. Waaw, mooy dëkk ba ngay mel ne dëkk bu am guerre rek sëñ bi. Waaw, sëñ Tuubaa boo ko masaan laaj ku gën a wéet ab jirim, mu ne rambaaj bu gëndaloo, maanaam rambaaj buñ nànd, mooy kuy ruuxale kii def la lii man ñëpp nand ne yow moom da ngaa mën a rambaaj. Sëñ Tuubaa nee na kooku moo gën a wéet ab jirim. Waaw, ndax ku lay kuy wax ba seen la noppi. Waaw, lu waaye di def ba jub ba nga jub ko, mu ne xiim ba nga romb ko.
Wala courrier rek lan lay jox lu mën a dem fu ne.
Noonu la demee. Kon daal loolu ñoo ngi sant nag taalibe yi bu baax. Ñoom jëwrin Modou Guèye, jëwrin waa kii di leen gën a waa mbaaw yi, moom jëwrin Mor, yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Xam naa sax bëggoon naa waxtaan wi gën a neex, waaye far daa xaw a yàgg te koor gi moom temps bi.
Mais dama bëgg balaa ngay tëj ñu jox sëñ Saliou mu Kànji doon sa wóllëre, yàlla boole leen.
Bokk da ngay am soxla tamit ci wàllu interview. Comme jotaay yombut. Bu noppee nu beru ne def.
Jeex na. Kon ñu jox sëñ Saliou mu def yi seede. Sëñ Saliou Kandji turandoo sëñ Saliou Touré, bismillah ci bis bi.
Macha Allah. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di siyaare bu baax sëñ Sidi Maxtaar Sylla mi nga xam ni yàlla dogal nañu fekkante fi. Jotaay bi nag daa rëy ci man lool, ndax li ko waral mooy ñoom ñaar ñi bi ma leen di dégg ci sëñ Daouda Mbacke, fekk na mosuma leen a gis. Sëñ Daouda ñëw seet si ma sama kër, sëñ Daouda mu sëñ Mourtala, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla. Sëñ Daouda ni ma xam nga ko ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye? Ma ne ko taxul ma miin ko nag. Mu ni ma ndax xam nga ku ñuy wax Sidi Maxtaar Sylla? Ma ne ko taxul ma miin ko. Mu ni ma damaa gis ni da ngeen a nuroo ci bëgg xam-xam. Sëñ Daouda mu ni damaa gis ni da ngeen a nuroo ci bëgg xam-xam. Yàlla dogal ñu dem ba ma xam ko Tektal TV, di ko siifur, di ko seetaan, di ko topp, naw ko lool nag ci bëgg-bëggam ak gëm-gëmam ak leer gi ma leer nañ ñi ne ku dëggu la. Waaye li ma jàngate ci waxtaan wi mooy dama ni Cheikh Bara yan heure lay noppalu moom, ndax xeebul dara, moom nit la ko xam ne lépp lay topp. Da ngay poser question ban heure lay noppaliku. Fekk lu jiitu loolu may waxtaan ak suñu benn xarit bu tudd sëñ Saliou Jaxate, nekkoon ci sëñ Saliou, ñuy waxtaan ba dugg ci moom. Ma ni ko Cheikh Bara de sagal na daara, ndax dañoo jàppoon ni ku jóge daara ji moom wàcce kaamil ak tudd doom rek lañ ko war a doyee, te fàtte nañ ni daara université la, formation yëpp dafa nekk ci biir. Ma ni ko Cheikh Bara ni mu xamee dëkk bi ak ni mu xamee politique ba xaw naa jaaxal sax ñi nga xam ne ci loolu lañ spécialisé wu, te loolu nekkul domaine am sax de. Boo xoolee day mel ni loolu du domaine am, te ko waxoon ni ko loo spécialisé wu du la wax ni politique, li mu spécialisé wu leneen la, waaye xam-xam moo ko ñor ba lu mu dugg rek da ciy xóotal gëstoom ba xam ci lu ci ñu bari xamut. Ba loolu passé, mu woo ma téléphone, ma jàpp kóllëre googu téye ko, mu rëy ci man lool, mu soññ ma tamit, wallahi asim. Boobu ba léegi yàkkamti woon naa lool gisante ak moom ba woon ko cofeel gi ñu am ci moom. Ñii nga xam ne ñooy ay taalibeem, xam naa ne ñu ko bëgg lañ, waaye gënuñu ma ko bëgg, ndax man du ma dem fu ma bëggut a dem, du ma wax nit mukk ni ko bëgg naa la wala wóolu naa la te fekk wóoluwuma la, man loolu du ma ko def, ndax ki ma yar yarewuma noonu, te daanaka sama dund gi yëpp ci ronam laa ko def. Dañ koy ñaanal sunu borom mu guddal fanam. Tànk yi tànki siyaar la ak ndokkeele la ak woon la ni dañoo ànd ak yow ci biir, ànd ak yow ci biti.
Diggante daaw ak ren amul benn émission boo def te teelu ma ko. Lu ma xat-xat bu alxamesee ak heure bu ma mën di tëdd, bala maa tëdd dinaa teg émission bi ma déglu ko ba mu jeex. Waaye lépp nekk xam-xam, lépp nekk lu dëggu. Am na kilifa goo xam ni ci état bi la bokk. Keroog rek mu ma seet si Ousmane mi xam na ci dara, ñuy waxtaan 2 heures du matin, di waxtaan ci wàllu politique. Boo koy tudd ma naan Cheikh Bara de sonal nañu lool. Waaw, ndax moom dañuy sànni xeer rek. Ma ne ko déedéet, nit ki lay corriger moo lay jubbanti. Waaw, nit boo amul ku lay corriger rek ci njumte ngay dëkk. Waaw, kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Dañuy ñaan suñu borom may la wér, ndax Yàlla suñu borom mi ma tiim seede na ni xam nañ ni yow de njariñ la nga, njariñ kese nga, loo xam ni sa lépp njariñ la, ànd ak benn lor. Waaw, te nit nag boo ko xamul rek xamoo ko. Waaw, bi ma waajee ni tey dinaa ñëw ci bis bi, dama cee dogg lool. Démb ci guddi Yàlla won ma ci gént, ma gis ma ak yow ñuy dagg benn talsam di ko tëdd ci àlluwee xànjar, wallahi asim, ak weeru koor gi ñu nekk. Loolu lépp di isaara bu may woon ni war na fee ñëw. Waaw, ñu ngi lay ndokkeele di la ñaanal bu baax, ndax bi ngay yëkkati sa téléphone di ma woo di ma nemmeeku, da lay wóor ni mënuma laa jariñ ci alal, mënuma laa jariñ ci xam-xam, waaye sa mbaax rek moo ko waral. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, te cofeel gi ma am ci yow it gis naa ñu ma ëpp cofeel ci yow, ñoo xam ne mosoo leen a gis, mosoo leen a dégg. Sëñ Daam mu sëñ Saliou Touré nga xam ne moom sama xarit la, ñoo bokkoon benn néeg bi ñu nekkee daara, muy ku baax ku ragal Yàlla. Léeg-léeg duñu waxtaan damay tooñ, ni ma ah yow de sëñ bi xam naa ne moom doo gaaw a takk ñaareel, waaw, ndax soxna Anta daa am sëriñ. Ma ne ko soxna Anta kuy sëriñam? Mu ne ma xam naa ne sa kurus ñëw na, waaye Cheikh Bara koy ñaanal, te Cheikh Bara it moom. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Waaw, xam naa ne yërëm nañ ko ci jotaay bi, ba tax na dañuy wàcce kaddu yi rek, kaddu yi cofeel la ak mbégte. Waaw, nit mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay te doo ko bëgg. Nit mën ngaa bokk ak moom genn kër te doo ko bëgg. Nit nag mën naa laa sori lool te nga sori lool ci xolam. Waaw, ñu ko gën a sori, ndax maa ngi koy soog a gis benn yoon lañ mos a déggante. Woo naa ko fi nag lu mat ñetti yoon, Yàlla dogal jotuma ko, ndax xam naa ne ko xat la. Waaw, waaye yëg naa ci sama xol ni ku ko sopp la te ku ko wóolu laa it. Lépp lu ma dégg mu wax ko rek mu jógee ci làmmiñam yi, wallahi asim, amoo ci lu may sikki sàkk. Waaw, te loola it xam gu ma xam jamono ak waaw, ndax xam nga àdduna moom boo yàggee ci àdduna te lu baax ñor la moom, nga yàgg gëstu, da ngay dem ba da ngay am ak seetlu. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Waaw, di la sant yow sëñ Cheikh bu baax, ndax biñ la ko waxee ni la dañ faa bëgg a àgg, da nga ni ma ah kon dinañ dem ba yàgg nga ne ma nañu yóbbaale caméra bi. Waaw, te loolee tamit wax dëgg neex Yàlla, daanaka néew nañu waxtaan man ak yow ba wàcce te jëloo ay kàddoom di ko sukkandikoo ba léegi ci oto bi rek. Waaw, yaa ngi naan Cheikh Bara nee na tegle 10 fan yu tegaloo mu jub. Waaw, 10 minutes yi man loolu lu jafe la. Man la toj kaaba ga ko gën a yomb, man la loolu de dëgg la, ndax maa ngi fàttali ko ca daara ja, am na ko mos a ñëw dañuy jaay ay ginaar, ginaar 250, ñu ne ko sëñ bi sa ginaar yi yomb na de, foo jëlee ginaar yi? Muy daa for ginaar yi. Waaw, loolu di wax joo xam daanaka rek day dëggal li muy wax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay ca kon gaa ñi ma ñaanal leen, xam naa ne moom lekk ngeen ceebu jën, ceebu jën bi door ngeen ci. Waaw, sant Yàlla. Ana Modou Gueye, door nga ceebu jën? Sëñ Tuubaa.
Ah, président après la ah.
Waa Ndiaye ni laal na ma léegi moom.
Waaw.